Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Coowal borom ñaari tur yi lañ koy dooree. Jamono bii may wax ak yéen daal nag, liste bi yegg na ci 24 nit yu nga xamante ni daal dañoo njort ni. Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Coowal borom ñaari tur yi lañ koy dooree. Jamono bii may wax ak yéen daal nag, liste bi yegg na ci 24 nit yu nga xamante ni daal dañoo njort ni nag dañoo bokk daal ci kuréel googee ne ci ab itam nag exécution bi nga xamante ni nag ñoom ñi ngànk délégation judiciaire bi nga xamante ni nag moom juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye joxe na ko daal. Jamono bi daal jàppaat nañ ñeneen ñaar nit yu bees yu nga xamante ni kenn nit ñoom mi ngi wéyoo ki turu Dabaax. Moom nag leen daal nag ab employé la ci itam nag tiktokeuse bii di Mame Ndiaye Savon ak itam sax tailleur bu siiw bii nga xamante ni mi ngi wéyoo ki turu Zo Balde. Ñoom ñaar ñëpp itam daal nag jamono bi teg nañ loxo nag ba yóbbu leen saa fële nga xamante ni moom moo ca bërëbu brigade de recherche bu Kër Massar. Ci itam nag daal nag ay itam digle yu nga xamante ni moom procureur Saliou Dicko daal na ko santaane. Jamono bi itam daal nag mbokk yi nag ñu ngi itam nag gën di feeñal daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di mbirum borom ñaari turi fii ci diwaan Sénégal. Am na itam nag keneen ku nga xamante ni sax jàppoon nañ ko nag ci njeexintalu itam nag aljuma ji itam nag mu di daal Jean Mbaye, ñu jàppoon ko foofu ne ci diwaanu Nioro. Moom itam sax nin daal nag ab test bu nga xamante ni amaloon nañ ko nag ngir xool daal ba xam amul doomu jàngoro bi ne daal nag saa moom dafa positif, am na daal doomu jàngoro bi nga xamante ni nag moom moo di VIH sida. Luñ ci itam nag mën a am daal nag jamono bi mbokk yi nag doy na waar lool ci la nga xamante ni moom moo di coowal ñoom Pape Cheikh Diallo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ñooñ. Mbokk yi, ñu itam daal at nag ci beneen mbir wax itam nag ci ak lakk-lakk bu méttee métti bu nga xamante ni daal am na démb ki dimanche bi nag foofee ne ci usine bii di Grande Côte Opération di GCO, nekk nag ci diwaanu Diogo ci département bu Tivaouane. Jamono bii te daal nag mbokk yi nag amul daal benn perte humaine donc bu ñoo xamante ni nag itam tey daal mbokk yi mën nañ ko ci daal di nemmeeku. Waaye itam daal nag mbokk yi daal nag ay itam nag jëfandikukaay yu bëree bëri nag daal nay ànd ak la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne ba tey nag mbokk yi daal mën na ko ñoo xam dëgg-dëgg lan moo itam nag daal di sabab la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee itam nag ñeel daal usine bii di GCO. Ñu ngi itam nag xaarañ daal la nga xamante ni moom moo di enquête bi ana lan lay daal di wone ci li nga xamante ni moom moo di jéye boobee ne daal di am foofee ne ca itam nag diwaanu Diogo. Mbokk yi, élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Dakar itam nag ñoom daal nañuy jàpp ci alxamis yemoo woon 19 ci weeru février atum 2026 waxtu yi 15 heures ñaar ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ci ab benn lutte contre la criminalité nag itam nag ñoom la ci loolu leen daal di jàppee sax, muy di itam nag kii di ki turu OC toll ci 43 nag amul itam nag liggéey sax dëkk foofu nekk ci diwaanu Grand Dakar, ak itam sax ka nga xamante ni moom moo di AS ak CA, ñoom ñaar itam nag toll ci nag 48 ans, di ab développeur d'entreprise dëkk ci diwaanu Yoff. Ñoom nag itam daal neen daal jamono bi bokk na nag ca la nga xamante ni ñu ngi leen koy itam nag topp yi moo daal nag itam nag fexe daal defaral ay xale lépp lu nga xamante ni nag dafa jëm ci itam nag lépp lu daal mbirum acte de naissance ak yi ci aju lépp nag mi ngi doon nag ci ab benn plainte bu nga xamante ni soxna si di turu DL moom moo ko daal di itam nag déposé. Moom itam nag neen daal nag ex jëkkëram bi daal nag moom itam sax daal woon déplacé, waaye nag fexe daal ba lëkkaloo ak benn waaye bu nga xamante ni mi ngi ki turu OC. Kookee itam nag moo doon defaral nag la nga xamante ni moom moo di ay këyit nag ngir génne leen Sénégal yóbbu leen foofee ne ci diwaanu Congo. Moom nag daal di jiñ daal ka nga xamante ni moom moo di ex jëkkëram boobu nag créé daal la nga xamante ni moom moo di ay fausse carte nationale d'identité sénégalais itam yoo xam ne daal nag tey jii kat loolu lépp daal moom mooy permettre nag xale yi bañ mën a génn foofee ne di diwaanu Sénégal. Gannaaw itam nag biñ ko dégloo, moom mi nga xamante ni moom moo di SOC daal dinay reconnaître nag partiellement la nga xamante ni loolee lañ ko daal di toppee. Gannaaw itam nag ay perquisition yu nga xamante ni daal nañ koy amal ci këram daal fekk nañ fa sax ab arsenal bu nga xamante ni nag ab faux document la amaam daal 10 extrait de naissance yu nga xamante ni daal nag mbokk yi benn bi sax dafa daal di itam nag vierge, waaye itam nag ñaari autorisation parentale yu vierge, benn acte de mariage, benn acte de décès ak sax ñett ci ay copie littérale yu nga xamante ni daal nag mbokk yi loolu lépp daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di nag itam waa gi di OC itam nag moom daal ci loolu la doon daal di yëngu. Gannaaw nag ba nga xamante ni daal enquête bi buur na sax mbokk yi daal nag moom neen sax daal nañ koy nag yóbbu ci kanamu procureur de la république itam nag ngir sax nag gën a xam moom mi ana fan la ëllëgëm di daal di mujj. Mbokk yi, Ci itam nag diwaanu Xaar Yàlla itam nag, jamono bii may wax ak yéen daal nag ay jafe-jafe itam nag ci wàllum dëkkuwaay moo fa am, ndax daal nañ daal 22 ci ay kër yu nga xamante ni daal nag ñoom ñu ngi dëkk nag ci ab benn assiette foncière bu nga xamante ni daal 7322 mètres carrés la, TF 190 NGAX 3642/DG. Ñoom itam daal nag jamono bi sax bu ñu moytu daal dañ leen génnee ci itam nag kër yooyee nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di itam nag occupé. Ñoom itam daal nag neen daal nag jamono bi daal nag dafa am sax ñu nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a nangu par la force nag seen kër yooyu itam sax nag daal di morcelé la nga xamante ni nag moom moo di itam nag seen terrain yooyee ne bëggoon ko itam nag jaayaat. Waaye itam sax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu itam daan nañuy leeral bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di itam nag situation bi nag, andi sax ay kayit yoo xam ne tey ji daan nay firnde ni nga nag ñoom loolee daal ñoom ñoo ko nag moom, sàcc ñu koy nag, dañ leen koo jaay carrément. Mbokk yi, ab accident de circulation itam nag daal di am ci week-end bi foofee ne ci diwaan Daara Jolof. Waxtu itam nag daal bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dog daal, benn xale bu góor moom moo daal di itam nag ñàkk bakkanam ci route nationale bi nga xamante ni nag moom moo nekk daal foofee ne ca boutique 32. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko fekkee sax neen daal nag ñoom moom mooy sax lii di itam nag camion bi daal daal na koy diri ay mètre laata saa itam nag muy taxaw. Ci noonu itam daal nag lañ yóbbu la nga xamante ni moom moo di néewam ca morgue bu l'hôpital bi nga xamante ni moom moo nekk daal itam nag ci gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, direction bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru Njaay di ko di nag daal dinay xam ne daal nag ibbiwaat lii di juróom benn ci ay campus sociaux yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Ñoom itam nag daal ñoo xam ne itam nag dina am daal ay progression yi nga xamante ni dina am daal diggante li ko jàpp nag 26 di alxamis bi jëm ci weeru février 2026 itam nag bu 9 heures jotee itam daal nag dinañ accompagner la nga xamante ne nag moom moo di activité pédagogique yi. Kuddu itam nag daal dina itam nag président itam daal nag gannaaw la nga xamante ni nag moo fi xewoon daal dinañ daal nag lii di pavillon B ak pavillon F daal jamono bi amoo itam daal nag benn nag itam nag daal ndigal pour étudiants yi daal fay dugg, ndax daal jamono bi daal amul nag sécurité bu mat sëkk. Loolee lañ daal di xamle. Waaye itam daal nag daal nañuy tere sax lépp lu nga xamante ni dafa nag mbirum activité politique, culturelle ak itam saa nag ak yu mel noonu daal ngir daal nag amal ko ca biir université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Loolee lañ daal di xamle. Lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni mbokk yi ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, ni ma leen ko junjee sànq ci biir xibaar yi, ñii ma leen dëkkal seen kàddu mbokk yi, bu ñu moytul fa ñu dëkk dañ koy nanguwaat. Mu nekk ay jafe-jafe nag ak ay jooyu xol yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi ko dund mbokk yi. Yenn ci ay kàddu yu ñu jox suñu naataango lañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Ma ne ko baax na. Ci biir loolu mu feebar moom Babacar Mbaye. Bi mu feebaree, feebar boobu ci la gaañu. May itam ma tey sama reçu boobu temps kii Abdou Latif boobu judduwut, ndax Abdou Latif seen kër ak suñu grand place benn la, ñoo ñëw si tali bi. Boobu judduwul, boobu magam dañuy boot. Ba màggee nag xëy na def na ay pexe, xëy na amul, xëy na mu ñëw daanu suñu kaw. Mu bi mu ñëwee, mu ñëw xaar yàlla ngàbb saagam, ñu fekk ma ci kaw. Ñu ma yaay Pape Samba la? Ma ne ko waaw. Man dama ñëwoon pour laaj ba xam sama papa kan moo ko amel bor fii. Ma ne ko man de xaw ma ko, waaye man moo ma jaay. Bi ma jaay itam defal na ma reçu, reçu baa ngi nii. Ma génn ko jox ko, mu xool ko ne ma léegi def ko photocopie ak sa carte d'identité, danaa fi jaaraat defal la acte de vente. Ci laa ko gis ba léegi tegatuma ko bët. Léegi nag fii ci xaar yàlla côté bi nga xam ne moom la wax, moom suñ bakkan lañ ciy teg, suñ bakkan lañ ciy teg. Léegi nag moom def nay pexe, pexe yi mu def nag, ñun itam def nañ suñuy pexe. Ñun suñuy pexe dafa wér, ndax ñun ay kayit lañ yor, ñu jël avocat jëm tribunal ak a ñëw. Boobaa léegi mat na 5 ans bu ko ëppal mu topp ñu. Léegi nag li wéti wër mooy ñun fii ci xaar yàlla suñ bakkan lañ ci teg. Képp ku ñëw fii ci xaar yàlla bëgg ñëw wax dara, suñ bakkan lañ la teg, dooñ la rey mbaa nga rey ñu.
Waaw, xam nga fii moom papaam moom mi ñuy sonal nii, papaam mooy jaayoon suñu papa yi fii.
Bu muy jaay fii, man mën naa ne sax boobu man xale laa. Moom bu juddoo tamit ay atam bariwul. Boobu ñun ñu ngi dëkk fii, luye foofu. Fii yëpp nekk ay àll. Nag yeeg yëpp fii lañ daan foree. Papaam bu masaan ñëw fii lay taxaw ak benn oto bu noir, di ku bëgg jënd ñëw wax ak moom. Am na benn bés benn paa bu ñuy wax fii si gin si tali bi la nekk. Ba mu bëggee jënd dafa ñëw gis sama yaay fii si kër gi, ne ko ma ne dama dégg kuy jaay fii ay terrain. Mu ne ko ah, fii de Babacar Mbaye moo fiy jaay ay terrain. Su fekkee bëgg nga xam, bëgg nga kaa gis, suba si 6 heures boo fi ñëwee di nga ko fi fekk. Paa bi ba 6 heures jotee démb sa suba ga si 6 heures mu ñëw. Mu ñëwee waxtaan ak paa bi, ñu d'accord. Fii nag ñun suñu papa yi daf ñu wóor ne que ñun suñu papa yi dañ ko jënd, te biñ ko jëndee xaalis bu law lañ ko jëndee, te boobu junni sax jafe na. Bu muy ñëw di ñëw ba dem benn moment paa bi feebar. Bu mu feebaree am na ñoo xam ne am nañ seeni reçu, surtout paa bi ñuy wax góor gi Samba Lo. Ba mu demee di ko wax pour mu defal ko acte de vente, daf ko ne damaa feebar waaye su ma wéree dinaa la defal acte de vente. Ñun ñii ñëpp am nañ ay acte de vente. Suñu acte de vente mi ngi suñu loxo. Man mii ñëw na benn bés, man ñëw na sama atelier ñaari yoon, ñëw na si kër gi ñetti yoon yoo xam ne te kër yi yëpp dugg na fi. Kër gu mu masaan dugg da lay wax ne man kat dama ñëw defaral leen ay këyit pour sama papa fa mu tëdd mu tàlli. Xam nga loolu kër gu nekk nga dugg fa toog waxtaan dañ lay gëm. Ndeke boobu moom mi ngi si ay pexeem. Pexe yooyu mu nekkoon nag si la dem ba benn moment ñun xamuñu nu mu demee, ndekete mi ngi ut ay këyit di dugg di laaj fu nekk mu dugg fa. Xam nga ne yow boo demee ba ñëw si quartier fu nekk nga dugg fa wax ak ñoom ba ñu wóolu la, même kër yi mu joxe tu kër tur yi mu joxe sax du turu borom kër yi. Joxe na ba joxe ku ñuy wax Mariama Diallo. Mariama Diallo locataire la. Dem na ba joxe benn koo xamee ne gardien la, fii la nekk si église bi, joxe turam. Xam nga ne kooku xamul fii dara, day tente chance rek.
Gis nga bitigu naar bii, foofu laa dëkkoon si waa Xaar Yàlla, foofu laa jëkk a dëkk Xaar Yàlla, luye foofu max samay njaboot. Papam di jaay terrain bii, bu daan jaay fii laay sëpp sama palanteer di ko xool. Babacar Mbaye la tudd papam. Léegi nag bu daan jaay day gaare oto bi fii, yor carnet bu rëy, ku mu jaay kër sa tura nga ca. Bu daan ñëw day ñëw ci sama saal toog, bu bëggee ndox man mii maa koy may mu naan. Waaw, mu ne ma yow ban raas nga? Ma ne ko man sama yaay lébu la. Mu ne ma ah yow sama mbokk nga de, man tamit sama papa lébu la. Ñuy waxtaan nii. Mu ne ma koo fi nekkal? Ma ne ko samay njaboot. Mu ne an seen papa? Ma ne ko seen papa nekku fi, dafa nekk bitim réew. Mu ne bu ñëwee nee ko mu jënd si kër yi, kër yi wóor na te titre foncier la. Ku jënd bu la neexee, boo amul doole nga baraak, boo amee doole nga tabax, titre foncier la. Man mii maay jaay terrain bi. Ñu waxtaan si loolu, ñu dem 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 ba papa xale yi ñëw, ma wax ko ko. Moom mi tamit mu jëfanteex moom ne ko baax na, bëgg naa si kër yi. Waaw, bi ñu jëfantee ba pare, booba kii doom Abdou Latif Mbaye mii booba kenn xamu ko, papam rek laa xam, yaay mi mu ci tudd sax xamuñu ko ñun. Ñuy dem di dem di dem, muy jaay kër yi, di jaay kër yi, di jaay kër yi ba kër yi jeex. Mu doon ne ko Njaay, mu ne ko kër yi di jeex na, waaye dinaa la jox fii, fii ma dëkk, maa dëkk nii fii si digg bi nii. Mu ne ko dinaa la jox fii. Man boobu maa ngi tëpp sama palanteer ñëwuma. Mu ne ko dinaa la jox fii. Mu ne ko waaw kon baax na. Mu daal di koy jox fii. Papa xale yi fay ko ba mu jeex. Bi mu ko fayee keroog ba mu jeex, xaritam bi dëkk di liggéey familiar daal di ne ko Njaay, mu naa bi mu ko jaay ba pare, mu ne Babacar Mbaye téyel ni këyit gi, bindal ko si na yaa ko ko jaay tant si xaalis. Boo ko yaa ko jaay si tant si xaalis, defal ko fii sa signature ak seede yi. Mu def si këyit gi seede yi ak signature am, jox papa xale yi këyit gi. Këyit gaa ngi nii ba tey mu ngi ñu denc, mu ngi nii ñu yore. Waaw, Mbay di toog di toog di toog ba mu neex ko ba neex ko ba neex ko, mu ndeelu ba sonn ñëw daal. Ndekete yoon bu ba mu yàggee topp yàgg na de ndekete, te ñun yëguñu si dara.
Fu ne mu wër fa laajte fa, fu ne mu yor fa laajte fa, ne ma yaay, mu ne ma, mu ne ko yow xamante woon ndax sama papa, mu ne waaw, mu ne yow yaay sama yaay, yaay, ma ne naam, mu ne ma yaay sama yaay, bëgg naa fi sax yéen du si dimanche ñu àttaaya ak sa doom bi, sama doom bi Mohamed, ñu àttaaya. Ma ne ko waa baax na, dëkk mu ngi wut lu mu xam rek. Ba yàgg mu ne mère, ma ne ah, mu ne ma, ma ne ko waaw, dama bëgg a natt seen kër yi, bu ma ko nattee utal leen ay titre foncier ak seen këyitu kër, ma jox leen ko. Daal di yebal ñuy natta de, ñuy commencé natt, di natt, di natt, di natt ba ñëw. Fekk maa ngi si biir kër gi toog, xale yu góor yi ñëw di natt ba di dugg si biir kër gi. Ma ne yéen, yéen foo leen jëm? Bu leen sax yónni. Ñu ne Abdou Latif Mbaye. Ma ne ko anamu? Mu ne ah, nekku fi de, mu nga fële toog. Ma ne ko dama leen woo ko fii, doo leen fi dugg. Ñu daal di wàññeeku dem wax ko ko. Ma ne leen na ñëwal boppam, fii doo leen fi dugg di natt, ndax moom jaayuñu. Bi ñu papam di jaay fekkew ko, xale bu tuuti la, nee na booba 4 at la am. Moom suñu sama saal la toog, nee na moom booba 4 at la am, loolu la wax. Ma ne ko dem leen woo ko mu ñëw. Ñu daal di koy woo, mu daal di ñëw taxaw na ma yaay, mu ne ah, mu ne ma dama leen bëgg utal ay kayitu kër ak titre foncier rek moo tax may natt fii. Ma ne ko ah, comme noonu la demee, waa demal nga natt. Mu daal di dugg, ma bàyyi ko mu natt. Ndekete moom léegi moom mu ngi wut lu mu am. Kër gu nekk mu dugg fa laaj renseignement, kër gu nekk mu dugg fa laaj renseignement. Këru Xaar Yàlla ni mu demee, laaj na ko sama doom bi, dem na ba ati ñoom laaj ko ko, kooku ne ko ah, man de këru Xaar Yàlla yi xaw ma fi dara, ndax biñ koy jaay boobu xale laa. Waaw, bañ koy jaay ñii nekk ay xale ba léegi ñu ne am seeni kër ak seeni borom kër ak seeni njaboot. Mu bëgg a jaar sa ginnaaw ne fii ñun dañu fàq dëkk. Nit dina fekk suufu jàmbur nga fàq dëkk te borom di la seetaan. Loolu fan la amee? Abdou Latif Mbaye sonn bi mu ñu sonal, Yàlla suñu borom gis na ko, Yàlla na Yàlla attex moom ci kaw suuf. Bi ñuy jaay, papa bi jaay, maa ngi toog fii, am na kër gu nekk fii si tali bi, maa ko boole borom kër googu. Kooku fa tukki ba ñëw, kooku dañu bokkoon dëkk Medina. Mu ne ma waaw, man dama déggoon dañuy jaay fii ay terrain. Man ne ko dëgg la de, te fii yëpp dañ koy boobu kër gi, kër borom kër gi fii garabu laalo moo fi ne. Saanoxo moom ba tey mangoom mu ngi fi, ba tey mangoom jógu fi, mu ngi fi. Waaw, mango Xadi Jaxate gi ba tey mu ngi fi, jógu fi. Ñetti mango yooyu si terrain bii la ko fekk, ñoom goruñu, daaneeluñu. Waaw, léegi mu jóge sa àll ba ñëw ne damay nungu kër yi sa yéen da ngeen fàq dëkk. Ni dina fekk suufu jàmbur fàq dëkk, borom di la seetaan, nga tabax ba terrasse mu di la seetaan te joxu la dërëm. Abdou Latif Mbaye lu mu wax waxul dëgg, fekkewul sax bi ñuy jaay fii, xale bu ndaw la. Waaw, ñun da daan ñëw si man, yaay, yow yaay sama yaay. Man ne ko walaay doom, man kay maay sa yaay, sa papa sama kóllëre la woon. Ah, xanaa nga xam ne man fekk naa bi ñuy jaay fii démb. Kon nag bu ne ñun dañu fàq dëkk, waxul dëgg. Ah, Babacar bi jaay fii sama kanam la, maa ngi toog fii. Waaw, bu toogee ba yàgg, bu ñëwee sama ni saal toog, ma may ma ma naan, ma jox, ma ne ko akaay nga naan, mu toog naan. Waaw, ah, tey mu ñëw naan dañuy fàkk dëkk, jënduñu ko, seen papa yee ko jënd, te fa ñu tëdd wallaahi Yàlla du leen jëpp, seen ñax lañ ko jëndee. Ñoom ñi ko jënd ñëpp seen ñax lañ ko jëndee. Maa ngi ne jooma di ko xool, moom loolu lay wax, waaye man bu jàkkaarloo woon ak man du wax loolu, ndax ñun xamuñu ko, xamuñu yaayam. Ah, sama yaayam moom ba yàgg dañu fàq dëkk ba yàgg, man sama yaay ko moom, sama héritier yaay la, ma sama yaay ko moom. Sa yaay yaayam dañ ko xam, xamuñu yaayam tey, xamuñu yaayam suba. Babacar Mbaye moo ko jaay, bindal nit ñi seeni këyit, ku amul këyit am nga sa reçu bu wóor. Ah, signature ma nga ca, ñu signé, ku jaay doo signé, ku jaayul doo signé. Nañu dimbali, waaw, nañu dimbali. Bu fekkee ne dafa ñàkk xaalis, ne dem wuti ko feneen, moroomam yi dañuy liggéey, waaye dañuy jóg di siif këru jàmbur yi. Moom daf ñu bëgg a siif, waaye nag duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Ñoo moom suñuy kër, kenn moomu ko, ñoo moom suñu suuf. Seeni papa ko jënd, xaalis bu lew lañ ko jënde, ñoo ko ñax jënd ko, mu bëgg a ñëw pangati ko si ñun. Yàlla bu ko Yàlla seetaan si barke Seydina Mohamed.
Góor gi Samba Lo nag moo ngi ñuy xamal ni kii di Abdou Latif Mbaye di doom ci Baboucar Mbaye mi nga xam ni moo leen jaayoon yile terrain ay jamono, kayit yi mu yore dara baaxu ci.
Génnewul dara, dafa modifier ay këyit, dafa modifier ay këyit yóbbu ko tribunal. Mais ñun suñ këyit moo gën a wér. Ñun suñ këyit moom nunu Babacar, nunu papam jaayee woon këyit yooyu moom noonu yor ba léegi.
Ñu daal am na benn moment te boobu yàgg na, suñu procédure bu njëkk ba andi woon na fay ay këyit, Naan da ngeen di jóg, ku nekk mu dugal ko sa kër. Am na benn moment boo xam ne tamit chaque instant dafay ñëw, bu ñëwee daal moom dina dem ci télé yi, rajo yi, yenn yi wax. Man damay dégg sax ay rumeur yoo xam ne man mosuma kaa dégg, te yëpp moom moo koy wax. Waaw, xam nga moom bu demee ba taxaw xaar Yàlla gi nga xam ne ay 22 maisons nga ne da nga koy jël ci benn bés, ah, loolu mënul nekk. Lenn rek laay wax autorité yi, toujours ñu woo leen ci lii. Depuis 3 ans nag mi ngi ñu topp, depuis 3 ans mi ngi ñu topp ci suñu kër yi, te kër yi ñun ñoo ko moom. Kër yi sàcc ñu ko fenn, suñu waajur yi dañ ko jënd ci xaalis bu lew a lew a lew a lew lew. Ban koy jënd ñun xale lañu. Waaye léegi bu demee ba benn moment fii baax, te ñun fii ban fay dëkk yëpp ay mbalit la woon, nag yi fii leen daan foree. Bu demee ba benn moment fii baax, mu xool ne baax na, mu jël ay këyitam. Xam nga suñu papa yi dañu nekkoon papa yoo xam ne mag ñi si kóllëre rek lañ daan waxante. Yow comme ça boo taxawee nga ne ma kër gi kat jaay naa la ko, mën na nga bañ sa bind kayit, mais moom papam dafa daan bind kayit. Ñun ñii ñëpp am nañ ay acte de vente.
Mbokk yi nag mi ngi noonu. Xam nga Sénégal nag yenn saa yi nit day dëkk fenn, dem ba am fa ay doom, doom yooyu am fa ay doom, ñu xëy un bon jour kat ñu ne leen kat yéen fii amatoo leen droit dëkk fii. Loolu nag mbokk yi nekk nag lu nga xamante ni yaakaar naa war nañ ko itam nag moytandiku bu baax a baax a baax a baax, ndax nag ay kërub lëmb nga génnee famille toroxal leen, loolu nag yaakaar naa mbokk yi jaarul yoon. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàll woowu mbokk yi, nañ ci itam nag jóg taxaw balaa làmbaay di ñaaw, ndax nag gàcce yu mel nii ak tumuraanke yu mel nii mën na xëy ren mbokk yi andil stress ñoom seen ay borom, ba itam nag maar détail ñu jaare fa nag mbokk yi leneen daal di ci am. Kon di gërëm ñëpp ci itam nag dimbali ñu ba yombal ñu nag ñu am information yi mbokk yi. Tey nag mbokk yi seen yóbbalu koor, xam naa dañuy ñëw ak yéen rek ci benn itam nag yóbbal bu ndaw boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Waaye bu subaa nag mbokk yi ñu ñëw ak yéen incha allahu taala ci histoire yonent Yàlla Muusa. Mbokk yi, yonent bi ci jamono bi nga xamante ni réew mi jaxasoo na, xam nga am na nit ñoo xamante ni mbokk yi yenn saa ngeen am ay jafe-jafe ba rupture am seen diggante, ba nga ne kat diw mii kat moom dinaa ko won ni maa ko ëpp fulla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbokk yi, na nga jokk ki nga xamante ni moo la dogg. Xam nga yenn saay mbokk yi ama cam ak naqareem deret ndeysaan ma bett ko soxnaam jàpp ko ndeysaan def loo ko lu ne. Su ma gisee nag mbalak ko mu mer naa ma sëñ bi léegi sax bloqué ma statut, léegi bul ñëw ci kër gi. Te pourtant man dama koy jàppale rek ndax soxnaam moo ko mën, soxnaam moo ko ëpp doole, boo xëyee dañ koy dóor kenn di ko àtte. Pour rek ma joxe exemple mbokk yi, ama càmm mi ma ne bul ñëwati sama kër, wala ama càmm mu ne dafay tongoog man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sil man qataak, na nga jokk koo xamante ni mbokk yi daf laa dogu. Ñaata ànd ñoo rafetoon dimb mbokk yi, tey jii mu daal di ñaaw. Amaana yow muy déglu am nga koo xamante ni ku la gisoon gis ko, ku ko gisoon itam gis la, tey jii kenn gisatu leen ngeen ànd parce que lan, ay mbiru àdduna wala ay détails yu sew. Bu dee nag yaa ngi may déglu di ma dégg, dama la ñaan, bu dee am na koo xamante ni kat yéen ñaar am ngeen lu mel noonu, boo xëyee tey mbokk mi, boo ko mënee téléphone woo, téléphone woo ko, boo mënee dem këram woo ko, dem fa nga ne ko ah man kat xëy na seytaane moo duggoon suñu diggante, maa ngi lay baalu ak rek, bëgg ñu mel ni ñu melatoon. Mbokk yi, réew mi dañ bàyyante ak yu bëree bëri mu ngi fii xew. Yenn saay xol yu xaw a itam nag ñàkk dëppoo rek moo ko andi. Nañu rafetal xol yi mbokk yi. Waaye itam nag yonent bi nee na na nga baal koo xamante ni moo la tooñ. Mbokk yi, billaahi ñun ñëpp du ñàkk ñu toog nit tooñ ñu bëccëg ndar kàmb, mais gis nga nit ki nag boo tooñee mbokk yi, nanga ko won ni maa la gën a doon sang. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax tey jii mu am li mu am, Seydina Isa tamit li tax mu am li mu am moo di xol bu rafet ak baale. Mbokk yi, yenn saay nit dina tooñ ba ñëpp xam dañ laa tooñ, mais tey jii nag mbokk yi yow yaa koy jaay jikkoy sang, moom mi nga xamante ni moom moo tooñ nga itam nag wecc ko ak jikkoy sang baal ko. Dafa am benn mag bu baax, Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh Malick mbokk yi ci Tiwaawoon.
Benn góor fekk ko mu toog, yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci kawam. Te boobu nag Alaaji Abdou nee nañ demoon na sax ba commencé itam nag magal, ba bët yi commencé muuru. Amul daal kàddu bu ñagas bu mu jëlul yëkkati ko teg ko ci ndoddu Alaaji Abdou Aziz Dabakh Malick. Mbokk yi, Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, yàlla na fi yàgg te wér. Dégg naa mu ne moom loolu bi mu ko fekkee mu ne day jóg réagir. Alaaji Abdou ne ko: Babacar, boo jógee kat dog naa la, nekkatoo sama njaboot, te dinaa ne ñëpp nekkatoo njaboot Alaaji Malick. Ki def loolu Alaaji Abdou xas ko ba pare dem ñibbi këram. Alaaji Abdou dégg naa ci mën itam nag def lu baax, ci mën rafetalam mbokk yi, dem ca marché ba, façon teraanga bu nekk mu daal di koy jënd, jënd ravitaillement. Moom daal lépp lu borom kër di soxla rek Alaaji Abdou itam nag daal di koy jënd, yeb ko ci oto, préparé ab enveloppe. Dégg naa mun na Sëñ Babacar Abdou taalal oto bi, ñu taal, jàddal gauche, jàddal droite, jubalal. Te Alaaji Abdou nee nañ temps yëpp bët yi xawoon naa muuru. Mu ne ko taxawal, agsi nañ fii la. Alaaji Abdou ne Sëñ Babacar Sy Abdou Aziz ne ko bu la kenn jàppale, wàccel ravitaillement bi. Sëñ Abdou nee na man boobu jour maa ngi mer ba toll fii. Alaaji Abdou wàccee ravitaillement bi yëpp, dugg biir këru góor gi ne asalaamualeykum, ana diw? Ñu ne wax leen ko Alaaji Abdou moo koy seet. Waa ji ba mu ko dégg dafa yuuxu. Alaaji Abdou nee na mu commencé raam, ne ko bu dee Abdoul Aziz daf laa tooñ kat, Abdoul Aziz moom waru laa tooñ, ndax yow nitu yàlla nga. Nee nañ waa ji yuuxu ne Alaaji Abdou billaahi defoo ma dara, xol bu bon leen ak itam nag pexe seytaane wala itam sax ay nit ñoo xamante ni ñoo ma jaxaseeg yow, waaye si Malick yow doo ko bon. Mais mbokk yi, xool leen grandeur boobu ku toll Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh Malick, nit tooñ ko ba pare mu jël ay teraanga di ko yóbbul. Kon mbokk yi, nañuy jàng di teral ñi nga xamante ni mbokk yi dañ. Kon nag mbokk yi, seen yóbbalu koor ngoog tey daal lii lañ joxe comme yóbbal, macha allah. Yóbbal bi nag ñu ñëpp jëriñ nañ ci. Yàlla na yàlla def dégg ab topp. Képp ci ñun koo xamante ni daal am nga koo xamante ni mbokk yi daf laa def wala mu tooñ la, maa ngi ñaan yàlla bu teyee na nga ko woo wala nga dem fa jéggalu ko, ngeen mel ni ngeen meloon, ndax àdduna amul solo. Mbokk yi, dégg dafa gaaw de, malaise gu bari gii da ngay jékki ñu ne ah pourtant moom de léegi-léegi la fi nekkoon de. Xool leen suñu confrère boobu nekk RFM ndeysaan keroog, Jos Déthié Diop, def journal après def malaise, balaa mi di fekk génn àdduna. Kon mbokk yi, kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la, kenn xamul naka la. Yàlla na yàlla def jàmm mbokk yi, yàlla na yàlla sàmm aar ñu, yàlla na yàlla laabal xol yi macha allah. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi nag, ziar nañ leen bu baax a baax. Ama Thiam nag sama cousin, xam nga moom nag ndeysaan yenn saa yi day bëgg ma koy may buzz. Bi ma nee démb daal, bi ma nee barki démb ne leen Ama Thiam dafa ma jox suukar koor 1000 francs, moom ne ma kuus kontaan naa de, tudd nga ma de. Mu naan def may wii waay, man ko sëñ bi teel sa xaalis, ndax bu dee da ngay bëgg ma may la promotion moom du ma la ko may. Amul njëriñ Ama Thiam. Lenn laa mën ci moom moo di nag bu ko soxnaam di dóor ma ñëw def intervention, ñaana ko njekk. Waaw, dem na sax ba xam nga instant yi maa ngi xool sëriñ boo xamante ni sax mën na tee ay loxo, sinon dañ koy gaañ, te moom amul lef, te jabar ji ko mën. Xam nga weeru koor gi nag mbokk yi, mënumaa jóge nag kees ba beneen dëkk nag naan damay àtte, te moom dañ koo mën ndeysaan. Taalibe yi dañuy gis rek ñuy dóor seen sëriñ. Yàlla yàlla def jàmm ci réew mi. Ama Thiam amul njëriñ. Gisoon ndeysaan conférence bi ma demoon keroog vendredi, mën naa ko yóbbaale ñu àgg nag ndeysaan, xam naa ni rek bu maa neexal ne ma non tey moom sëñ bi man maa lay dawalal, ànd ak man ndeysaan di ma neexee rek, fekk xamul yooyu yëpp daal pour en cas bu ko soxna si yëngalee rek ma ñëw di ko àtte. Na yàlla def jàmm. Àdduna nii la, àdduna maam lu neex dafa neex, ay doomu di jaay ak doomu bàjjen, xam nga kal tukulóor ak séeréer, waaw loolu dafa neex, dafay rafetal xol mbokk. Dafa am benn góor moom soo wallahi alazim mu ne ma na nga xam ni de li ngay def nii yaa ngi maanaam yaa ngi defar lu bari te xamoo ko. Mu ne ma maam yi lii lañ xamoon kal, waaw kal. Moo tax nag yenn saa yi nag may tooñ sama président jàmm bi muy président Diomaye. Xam nag xam naa ne nag moom faaw ma koy tooñ tuuti yenn saa yi, ndax xam naa ne moom ni muy wooree moom est-ce que sax mi ngi woor, ndax moom bu génnee déclaré mbokk yi dox doxinu boobu, ah jël ay responsabilité ak engagement am. Ah yàlla baax na. Li ma jaaxal nag moo di ndogu yi muy invité pale, xam naa nag lépp tamit moo koy lekk. Waaye noonu la moom itam nag yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndax moom c'est le président de tous les Sénégalais. Moom itam nag ñaana ko yàlla moom ak Ousmane Sonko, yàlla na yàlla dëgëral seen diggante, ndax ñoom nag tey jii bu réew mi àggee fii itam nag ba ñoom ñaar nag yàlla moo leen boole. Kon itam nag na ñëpp ñaan yàlla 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 neexal seen diggante mbokk yi ak ñi ànd ak ñoom macha allah. Mbokk yi, nuyu yaay émission bi Adja Sukoy Diouf, moom itam nag ziar ko bu baax baax macha allah. Moom suñu yaay la, suñu lépp la ndeysaan. Waaye ki démoon yaay teranga yu bëree bëri la ñu yónnee ndeysaan ngir ci koor geeg yooyu, yal na ko yàlla sàmm aar ko macha allah. Alaaj Maour Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, Di xalifa Thierno Aboudia bu Kees, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam tamit Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi lay ziar. Oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, di sama oustaz, di sama xarit, di sama lépp, macha Allah. Moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop di Brésil, ku baax la ndeysaan, ku bëgg njaboot ndeysaan, dañu nemmeeku tout le temps, macha Allah. Dañu itam nag dimbali ci yu bëree bëri, bëri na ay itam nag jàngale yu def mbokk yenn saay moom mooñ ci may fit, macha Allah. Imam Mansour Diouf itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah, Alaaji Ibrahima Guèye bëgg Fallu, sama xarit, sama sopp, moom itam maa ngi koy nuyu. Ah, Habib Gadio, maa ngi lay ziar. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora, nga xam ne nag moom koor gi moom xam naa ni day réer ren ndeysaan. Waaw, koor gi moom séeréer yu bëree bëri ñoom yaay maam Jaara njoon Jaara Kalaaris, moom karam bi moom xam naa ni moom faa ma xëy bisa bett ko dem xool moom nu muy defee ak karam bi daal, ndax xam naa ni moom yàlla baax na daal. Maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Ah, Xaaj Moussa Dia Kidira, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaw Barcelona, nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Modou Soumaré ak jaamu tukulóor, ñoom nag damay na ngay dégg, waaye jàmm rek mooy umpante, macha Allah. Nuyu nag mbokk yi waa hôpital base militaire bu Thiès, ndax xam nga jamono yële ndeysaan mbokk yi bi ngeen ma déggul amoon ay ngant rek foofu, waaye nag mbokk yi ñoom itam ñu am ci taxawaay yu am solo yoo xamante ni def nañ ko ci sama malade boobu, macha Allah mbokk yi. Kon ñoom itam nuyu leen bu baax a baax, ñoom capitaine Touré, ah, ñoom bari maa leen ziar, ñoom mbay, ñoom ñëpp macha Allah di leen ziar. Kon daal ba hôpital base bu Thiès daal ñoom ñëpp maa leen ziar bu baax a baax, ñoom itam macha Allah. Waa bureau passeport bu Tivaouane ñoom itam nag bis bu ne nii la ñuy ànd ak ñun, macha Allah. Moom itam accident bari, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Kon daal mbokk yi foo waay nekk rek ci biir réew mi, ziar leen bu baax a baax. Yaay Adja Fatou Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Soppay ñëpp, yaay Thierno Bakar Anne, Adja Marie Touré maa ngi lay ziar. Aji ñaa sama xuloo waale bopp moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ñaan itam nag kilifa kër gi yàlla na ko yàlla sàmm aar ko, macha Allah mbokk yi. Kon daal foo waay nekk rek mbokk yi di ziar leen bu baax a baax. Mën ngeen tamit envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbokk yi, wala itam nag 76 ba tey 290 40 33. Yooyu yëpp nekk suñu ay numéro yu nga xam te ni mbokk yi ku ci aw rek incha Allah rabbi dañu jot directement mbokk yi. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.